Assane, mbirum woyofal mi Sénégal yi tuddee diisal, man de yàgg naa gis ay vidéo ci TikTok bi ñi ñuy wax, mais damay jàpp ne ay léeg-léeg acharnement mën nay doon, mais ay nit yu ma xam ba ci kër gi sax am na ku ma ci xam koo xam ne war na ma ci yu mu jënd yoo xam ni lim daan jënd ñu koy jox ci ay points amatu ko. Mu mel ni daal léegi woyofal gi mu tuddoon ba nit ñi jàpp ni kii dafa ñëw pour jàppale nit ñi pour woyofal, daal léegi diisal la mujj doon, ndax lañ la daan jox ci ay points joxatuñ la ko.
Waaw, woyofal de bu demee ba diis lool ci kanam néew gi doole yi, ñu am doole dañoo xamul nu mu demee, moo tax mënuñu see def ay gëstu, mënuñu see kaas, mënuñu see def taxaw seetlu. Mais mett na trop trop, ndax Sénégal yi dafa am loo ñenn ci Sénégal yi wala bu ñu ëpp Sénégal yi dafa am si lu ñu concentré muy lu leen metti ba tëluñu seen bopp. Moo taxit ñu profité si affaire bi di yokk ak di not nit ñi, bu boobaa ñun ñuy xaw a dee. Mais daal en tout cas ñoom bu fekkee ne ñun wala bu fekkee ne Sénégalais yi lépp lu ñu mer ñu fayeeku leen ko si seenu dundin, day xaw a metti lool lool lool. Kon président Macky Sall la ñuy waxal. Ndax ministre man bi yore lii sax xam ma ko, mais président mi ndey mbili gi na woo kooku laaj ko maanaam nit ñi nan la ñuy consommer seen courant.
Non, léegi ab DG la am.
Ah.
Senelec kay ñoom kay DG la am, amul ministre bu ñu dénk Senelec wala?
Non, kii la dem Pape Demba Bitèye mooy Mooy directeur Senelec.
Moo yor Senelec. D'accord, moo yor Senelec.
Mooy directeur bu Senelec.
Pape Demba Bitèye.
Pape Demba Bitèye, comme président Macky Sall na ko woo mu leeral lii ba xam lii complot la wala noteel la wala jaay doole la wala def sa lu la neex la.
Courant bi yokk. D'accord.
Ndax bu ñu la dénkee kat li ñu la dénk da nga ko war a saytu di si def communiqué foo toll di ñu wax nii la ñuy dundee, nii la ñuy dundee. Ndax bu ñu demee ba nga xamante ni ku gën a jënd lu gën a bari yaa gën a yombale, ku gën a jënd tuuti yaa gën a seerle te
Déedéet, mais dañoo wax ni sax boo maanaam kii dem bay jënd lu gën a bari, à partir ngay jënd ay 30 000 wala 50 000, day gën a wàññeeku. Am na ku ni ma jënd na 10 000 mu am njëgu 3500.
Day gën a wàññeeku. Voilà.
Wala à partir de ñu ne à partir de première soo dugalee ci ngay ëpp ay revenu soo bàyyee ba mu passé.
Voilà, léegi nag bu ñu xoolee si borom doole bi nga xamante ni bu dee jënd sax 500 000 da koy xeeb.
Waaw.
Nga xool ki nga xamante ni moom par 3000 la mën a jënd, par 1000 francs mu gën a seer si moom. Kii jënd 500 000 sax day doon mel ne kuy jënd 200. Kooku doog ko yokkal mu seer.
Waaw. Dëgg donc Waaw, loolu laa la wax kay.
Nga wàññil kii jënd 1000 francs. Kii jënd 1000 francs.
Maanaam ki jënd lu bari, kooku ay point am day wàññeeku.
Waaw. Kii jënd lu bari.
Waaw.
Maam day seer si moom.
Day wàññeeku, waaw, day gaaw a jeex.
Waaw, dafa war a seer si moom laa la wax, ki jënd lu bari dafa war a métti si moom.
Noonu Assane warut a seer ci kenn.
Non kay ñooñu mën nañ ko.
Man ko warut a tax ñu teg la ko.
Ah kay ñoom te ñoom sax yaakaar naa est-ce que dinañ fay courant?
Ñan?
Gouvernement bi day fay courant.
Gouvernement bi.
Fayuñu courant, fayuñu ndox, fayuñu lekk, fayuñu.
Gouvernement bi donc ñoom ñoo jar a sóoraale. Ñii di nangam pour cent ci population bi dañoo mat sax 20% ci population bi, mais matuñu 20% ci population
Damay dañ ko war di fay laa la wax. Damay dañoo war di fay lépp, fay courant, fay ndox, dañoo war di fay. Ni ñi di fay xam métit wi, ñu wàññi seen salaire yi bu baax a baax a baax.
di fay essence. D'accord. Aywa. Alaaji, mu mel ni coowal woyofal mi ngi ci réseaux sociaux yeeg fu nekk. Sénégalais yaa ngi jàmbat, nee nañu lañ daan am daal amatuñ ko bu ñu leen ko jaayee.
Waaw, sénégalais yi nag moom son bi dinañ yàgg di jàmbat. Waaw, parce que mbir mi du ci ñoom, du ci ñiy yokk, mais ci ñoom la.
Lu tax?
Waaw, li mu nekkee ci sénégalais mooy sénégalais mooy réew moo xam ni yii ñooy yi ko kii yi ko yàq. Garaawul, amul problème, dina baax. Yooyu mooy yi nga xam ni moo freiné réew mi. Garaawul, amul problème, dina baax. Parce que am na réew yoo xamante ni bii tey mburu rek laa nga xëy yokku ci fistin wala dërëm, problème am.
Dootoo ko defati.
Soudan ma lee defe naa El Bachir parce que du mburoo ko naawaale. C'est parce que yokk goo xam ni c'est waaw, yokk goo xam ni yokk nañ ko ci.
Est-ce que dërëm la ci yokkoon sax, xaw ma ñaar dërëm.
Tegu si yoon.
Loolu mooy peuple boo xamante ni bii maanaam ñi ñuy jëflanteel dañ leen di respecté. Boo gisee tey jii du Senelec kese, mais boo gisee Orange nekk fi di ñu këll-këllee di doxalee nu ko neex, c'est parce que askan wi ci seen jëmmi bopp ñoo ko nangu.
Wallaay.
Parce que dafa am yoo xamante ni bii tey warta ne maanaam di yokkee ni la neex, maanaam dañ lay jaay mbir ne la nii lay demee, mu yomb lool ci yow. Ñu defal la ci ay publicité. Yaa ngi dégg, teg ay nit wan la ne la lii nga yor lii ya ko gën. Bu ñu jaayee ba pare daal di dindi lépp lu ñu waxoon teg ko fële, def léegi lu leen neex.
Waaw.
Biñ lay jaay dañ la wax ne la courant bii de li tax woyofal bi baax mooy kenn du ñëw di contrôler sa courant, yaay xaymaal sa bopp, kenn du ñëw Naan la facture bi lii ak yooyu yëpp nga xamante bi yaa ko doon fay, dañ ko dugaloon ci facture bi. Nga xam dañ ko doon ko, yooyu yëpp day dañ. Wax la ko, jaayee la ko noo xamante ni bii yow ci sa jëmmi bopp da nga naan ah lii de wax dëgg fa Yàlla baax na. Nga dugg. Boo xasee ba dugg bañ dem ba am nombre yi nga xamante ni moom lañ bëgg, ñu xam ne léegi fi mu toll nii tey boo demee moom lañ lay imposer, dem nañ ba dëkk bi nangu ko, ñu doxalee nu leen neex. Fi mu toll nii ci nu leen neex lañ toll.
Waa dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Parce que amul kenn ku naan déet.
Ci nu leen neex lañ toll. Donc nag réew mi ci seen jëmmi bopp tamit dañ koo nangu. Fii ngay ñëw daal ne damay kaas lii, ñu la saay nag da ngaa nday nag.
Alaaj, luñ ci
Waaye yow saay lii dong ngay nekk def, waaye yi jarul coow.
Waaw, ñetti dërëm yi rek.
Bàyyi leen ak Yàlla.
Waaw, ñetti dërëm jar na kaas.
Yow lii yaa ko war a régler sa bopp, ñu la bàyyee ko Yàlla. Nga bay Yàlla dina nekk di régler ay détails yi. Naan Yàlla woyofal bi. Yàlla dara na Yàlla mbirum woyofal bi.
Waaye Yàlla fajal ñu woyofal. Waaw, woyofal bi.
Woyofal bi bàyyi naa la ak Yàlla yow. Yàlla dina nekk Waaw.
Wala ñu naan Yàlla dina leen toroxal. La sëñ Fall waxoon rek.
Leen di toroxale.
Ah, sëñ Fall bañ sàccee kiyam alal ji.
Waaw.
Mu ni waaj naan non, waaj dina torox. Sëñ Fall ni xanaa bu junni ba jeexee.
Bu jeexee rek, waaw, bu jeexul.
Mais ñii buñ toogee fi naan baax na, Yàlla baax na.
C'est que il faut que ñu xam ni aw askan du loo yëkkati teg leen ko.
Mais boycotté leen Alaaji, mais boo leen boycotté looy
Ñu nangu ko. Boycott yooyu yëpp système la, xeex la.
Léegi boo leen boycotté looy def?
Façon la.
Ñun fii bi ñuy torturé ci wàllu
Déedéet, bu ne boo leen boycotté looy def, xam nga loolu mooy problème. Xam nga tey nit ñi dañu war a mën a taxaw daal ne Senelec comme que def na lii, allez-y.
waaw.
Nañ leen Mais mbooloo moom lañ dut am.
Mbooloo koy def, mais mbooloo koy def. Waaw, moom laa la wax.
Mais mbooloo buñ taxawoon boycotté, am na ay forme de lutte yoo xamante ni mën nañ ko def. Nga xamante ni Senelec dina dellu ginnaaw ci li muy def. Mais am na yoo xam ne boo leen waxee ñu ne saa yi man de xoolal, man de réseau bi moom mënu ma ko ñàkk quoi. Mais gars yi nañ leen bàyyi noonu rek, garaawul quoi, daal di dem jënd ji. Mais ñoom dañoo dem ba xam ni Sénégal peuple lañ boo xam ni lu leen neex nga teg leen.
Waaw, dëgg la de.
Fii la ñuy ñëw rek xëy suba jaaykat soble yi teg mu fi loo xamante ni kenn mësu koo gis. Mais du ngeen bàyyi soble te mbaxal xar yi.
Saako 50
Loolu problème.
Te baxal xar yi.
Waaw, bàyyi soble bi, bu ko defee ñu ba boo leen ko bàyyee ñu xool ba xam. C'est que il faut tamit peuple bi ci seen jëmmi bopp.
Alaaji, xar yi noo koy baxalee noonu noonu?
Ah non, mais son xam nga dafa am yoo xam ne mbaxal ko laa wax.
Xale yan?
Xar yi laa wax, baxal xar yi. Xar yi tabaski la ñuy ñëw fii ñu yokkal la soble, doo baxal xar bi war a nga lakk ko wis li nga cey wis lekk, jàpp sa njàmbur bañ a jënd soble. Mais dañ naan quel que soit alpha dinañ jënd soble. Léegi ñu teg la ci loo xamante ni ñu ne la jub nañ tam xarit, ñu ne ginaar yi yokk nañ ko. Bu doon yar ginaar ne def naa ko nangam.
Te li gën a garaaw alaaj, dafa mel ni Afrique doo nga
Dañuy profité ci seen moroomu nit ñi quoi.
Yokk pepp mi,
Li gën a garaaw alaaj, dafa mel ni Afrique doo nga desee coupure courant nag. Fii nga gis coupure courant 3 heures de temps.
Waaw.
Sans explication. Amul benn Duñ communiquer, duñ la expliquer dara.
Kon lu ñu lay expliquer, duñ la expliquer dara. Déedéet.
C'est grave.